Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbooleem mbokk yi, man la seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw di ñoo ngi leen di nuyu. Vidéo bi nag dafa am lu ko tax a jóg. Ci léegi ci bëccëg dañuy jékki-jékki rek suñu téléphone yi di sonné, ku ne di laaj waa liñ dégg nag, ndax kat dañoo dégg ñu ne ñooñuy attaqué, dañoo attaqué Cheikh Ibrahim Khalil. Cheikh Ibrahim Khalil mi nga xam ne mooy moom ngeen xam muy def ay conférence di tas l'islam, di jàngale l'islam, ba ñu ne daw na làqatu ji, ne làqu dafa làqatu ji. Ñu ne Cheikh Ibrahima Khalil moomu ñi ko attaqué, li tax ñu attaqué ko, ñu ne dafa wax ci yenn ci kilifay réew mi ay wax yu ñaaw. Loolu lépp ma nga ca vidéo boobu tas, ñu wax ca ay tuuma yu bari. Ñu xamal mbokk yi ne loolu lépp dara amu ca, araam se ko. Cheikh Ibrahima Khalil day moo ma jiite léegi ci tisbaar, mi ngi ci jàmmam ak salaam, ma nga ne toog ca këram. Ñooñu tas vidéo bi nag ñoo ngi sàkku ci ñoom nu mu gën a gaawe nañ defaat beneen vidéo buy weddi loolu ñu wax, ndax dañoo sosal jàmbur. Ñuy dalal xelu mbokk yi woote yépp ne leen Cheikh Ibrahima Khalil day ñoo ñu koy fexeel, mbooleem lu ñuy wax ay tuuma kese la. Moom li ko ñépp xame mooy jàngale, njàngaleem mu teg ko ci alquran ak sunna, di tafsir alquranul karim, di jàngal ay donga. Man mii di wax nii di moo ma jàngal ba ma tollu fii ma tollu laay wax, ndax man ci moom laa jànge ba ma mokkale alquran lañ ma indi ci moom, ma jànge ci moom. Bi ma jàngee ci moom mu yor ma ci këram ba nga xamee ne nii toll nañ ci am bak war a dem bitim réew, ci laa door a génn dem jàngi. Ba mu ñëwaatee it nekkaat ak moom, njàng ma moom day continuer ci moom ba fàwwu. Bis bu set bu ma dégloo waxtaanam xam ne damay dégg ci waxtaan wi loo xam ne amaana mënuma ko woon a xamee ci université ba, parce que xam-xam Yàllaa koy jox ko ko soob. Mu nekk di yar, nekk di orienté. Moom bokk na ci lim gën a bañ mooy coow yi di am ci internet yi, ñii di wax fii, ñee di dolli fee, ñii di saagante fii, ñii di waxante fii. Loolu day képp ku nekk ci suufam yàgg ngaa gis mu di ci artu ay nit. Moom bañ na ko sax ba ay WhatsApp yéeg yéeg yooyu noonu da ci dul nangu sax di faral di waxante ay audio. Boo ko ci gisee rek xamal ne lu ko fullaal la. Ñaareel ba, moom daal jàngale ci la nekk. Ay waxam yépp waxam yu fullawu la, yu responsable. Conférence yoo xam ne ci kanam mbooloo la koy defee, ñépp di gis. Defe naa Sénégal ñépp ko xam. Mbaa ay dars yu muy jàngale, mbaa ma nga toog ci daaraam di former ay ndonga yoo xam ne ñii ña ngay jàng alquran tey jii ci daara ja. Ay nit a nga fa ñoo xam ne ci Sénégal ñépp lañ jóge, ay téeméeri téeméer, ñii di jàng xam-xam, ñii di jàng alquran. Moom ci loolu la nekk, nekkul ci ay teesanti. Ndiki noonu beneen suñu beneen sëriñ biñ ciy tudd muy Cheikhuna docteur Mouhammad Ahmad Lo, moom vidéo bii tas nii nii tudduñ ko ca, waaye mboole moom it liñ koy wax yëpp ay tuuma la. Moom it boroom xam-xam la bu mag boo xam ne tey ku nekk ci réew mi yaa ngi koy dégg di woote ci xam-xam, di jàngale. Amuñu soxla ci nekk fii di tooñ kenn wala di def yi audio di wax ci kenn, ñoom loolu du seen mbir. Waaye nag ña bëgg a xeex ak ñoom daa am lu tax Loolu na ko nit ñëpp xam. Ñii woote bi ñuy woote, woote tawxiid la, wéetal Yàlla, wéetal Yàlla. Loola nag kum arrangé wul, bu la neexee man ngaa nekk di sos ngir mën a dal seen kaw. Léegi nag mbir mi moom, ñoom ñooñu di tuumalaate, démbu defoon nañ déclaration, ñoom seeni vidéo ñëpp ñu ngi koy seetaan. Démb naroon nañoo amuk cong. Mbooleem ñi nga xam ne Yàllaa ko yonentam ñoo leen ñor, pare nañoo défendre seen diine moom. Ñëpp xam ne fii ci Sénégal du réewum man maa ko moom, keneen moomu ko, ñëpp a fi bokk yam. Képp koo xam ne yaa ngi jàpp ne man ngaa nekk fa nga nekk rek daal di attaqué wu nit, songu leen, kooku yaa ngi nax sa bopp. Waaye nag ñi ngi sant bu baax it autorités yi, parce que nañ war a taxawee taxawee nañ ko. Démb fii lañ yendu ci dëkk bi pour indi fi jàmm. Ñoom seen taxawaay rafet na, wax dëgg Yàlla, taxawaayu kilifa lañ taxaw. Waaye nag ñi ngi leen di gën a ñaan ne leen kat am réew bu ko ñëpp bokkee ak nit ànd ak mbooloo mam di tëkku ay nit naan day dal seen kaw, loola seetaan ko seetaan musiba la. Looloo tax kay def loola, même bu dee ne kilifa la, nañ wax ak moom ne ko lii du sa wàll, waaye buñ ca yam nañ ko teg ca fañ ko war a teg, muy teg ko ci yoon. Kon loolu rek, déclaration boobu rek laa bëggoon def ko, ñu xam ne kon vidéo bii di tas vidéo la boo xam ne lépp ay nar kese la. Te ñi doon nar a attaqué, man duma leen ci génnee ci ne yu mel nii ñooy fexe bam tas, dem ca journaliste yi wax leen yañ leen di wax ak yu mel noonu, yooyu lu ci mën a nekk la. Waaye ñu xam ne daal fii moom jàmm rek ka fi am. Cheikh Ibrahim mi ngi ci jàmmam, dara amu fi. Waaye wa ahlu sunna wal jamaa, ñoom seen manhaj nekkul di saaga kenn wala di wax ci kenn dara. Ñoom daal ñu ngi ci jàngale wéetal Yàlla, jàngale alquran ak sunna, jàngale xam-xam. Ku leen di déglu it da nga xam la ñuy wax. Léegi nag ku loolu arrangé wul nag ba nga tëb ne da ngay dal seen kaw, booba yaa ngi nax sa bopp nag, yaa ngi nax sa bopp. Ndax it nag liñ naan nag mbéjum kanam bo borom a koy fajal boppam. Képp koo dal ci kawam jàpp na yaa ko ëpp doole, booba yaa ngay nax sa bopp. Kon mbokk yi, vidéo boobu ku ko ci jot a seetaan, na nga ci fexe ba vidéo bii jaar fépp fu booba jaar, ñu xam ne la ca nekk lépp ay nar la, dara amu ci. Barakallahu fikum, ahsanallahu ilaykum. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.